Président bi mënul def lu ko neex. Le super puissant Daaw Demba Khourédia Kuli mënul destituer Kocc Barma parce que constitution moo tax. Mais réew moomu nga xam ne xam constitution, même bu ñu lay wax naan la ay la révolution torodo 1700, lii yàggul, lii yàggul. Am na yu ko gën a am su yàgg foofu gëpp ëpp sax. Maanaam charte di Mandé, l'empire di Ghana, kañ la woon? Le Ghana actuel sax, maanaam fi ngay xamee ne sax ñoom ñoo ñu ëpp fulla, ñoom bokkuñu woon ci Ghana. L'empire di Ghana, Ghana actuel yeggu fa woon. Sénégal la woon, ay Mali, ay Burkina ak yooyu. Capitale bi nekkoon Mauritanie, mooy lan moo gànnaar. Kon ñun war nañu revisiter suñu histoire, jàngalaat nañu ko, te yooyu mi ngi fi, ñu ko mën a jàngale ñu ngi fi, te loolu day tax nit ki day fonk boppam.
Ñu ngi nuyu nag Omar Diop.
Waaw.
TP moom nga xam ne léegi ndeysaan.
Omar, non, macha Allah.
Nekkoon samedi passé, ñu koy nuyu bu baax, gis naa say message ak say suggestion ci waxtaan bi. Yow moom, tu es la bienvenue ici, fii ci kër gi. Fii moom sa kër la. Ah yow ci penk jibi, xanaa jibi tey moom macha Allah. Xam nga defoon na benn plateau la fa passé, mais boo xam nga amoon na ay affaires yu nekk si biir, mais tey moom ci la bokk. Mais ça dégguma la ci kàddu yi Mimi Touré wax ci Macky Sall, ci li mu ko wax ne ko haute cour de justice bi foo mu laal la.
Ah yéen da koy dal, loolu dafa am leneen lu dul loolu. Mais problème bi mooy, gis nga, maanaam président président la. Buñ nee haute trahison, jàppoon nañ ne te loolu sax, xam nga, bu njëkk Sénégal buñ daan fal buur, li tax ñuy wax le mot baadoola. Baadoola attitude la, jukko la, du ay ñàkk wala nangam. Baadoola mooy ku yor jukko comme genre jukko Macky Sall. Daawuñ fal baa bu ñu xoolee benn jukko baadoola bu ne ci yow, dañ lay teggi. Bi Kajoor juumee ba def ko ci daaw demb, daf leen a coûter cher. Léegi nag loolu taxoon nag dañ daan xool ki nga xam ne ci fameem, ay baayam ak yaayam sax dañ ci daan xool comment nan lañ doon dunde bi ñuy nekk ndaw, moom ndawam ak yooyu, ba nga set ci jikko ji. Moo tax bu ñuy wax dañ naan comme kee set na ci baadoola, ñuy wax ñiñ tànnut, ñuy wax baadoola yi. Mais looloo lay xamal nit yow haute trahison bu ñu ko waxee rek mooy wor gu mag gi. Wor gu mag nag, li nga wor, wor yooyu dana tax ñu wax ko wor gu mag gi. Maanaam ki wor it dana tax ñu wax wor gu mag gi. Loolu bu amee tey lu yomba lijjanti la. Xam nga dafa am loo xam ne bu ko Sénégal deful woon ci, waxuma haute cour de justice bu ñuy teg sax wala dara, mais bu amnistie, boo amnistie woon gars yi fi nekk yëpp sax, dafay gën a tax CPI man leen a topp. Te bu boobaa xanaa moo président Diomaye wala Ousmane Sonko, ñoom bu ñu bëggoon lu gën a metti dëgg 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 dëgg, état partie lañ ci CPI. Te ñan ñoo mën a yëkkati CPI? Mooy soit état partie comme état yi ci nekk, Sénégal bokku ci, wala conseil sécurité bi Nations Unies ci boppam wax leen pour ñu jóg, wala procureur lui-même. Te procureur pour mu def ko daf koy gis wax ko, mais Paate mii mën na koo bind, mu xool li ko Paate bind, est-ce que convaincre na ko, comme Juan Branco ni mu ko bindee, muy lu am solo. Nga xam ne bind boobu mu ko bind tax na mu mënoon a xool boobu bi ñu koy wax Aïssata Tall Sall dane woon du mën a nekk naan day caaxaan wala yu demee noonu. Léegi loolu bu ñu ko defee kon mënuñu woon a rëcc. Te dafa am loo xam ne ñun dañu ratifié traité de Rome 1998, su ma juumut, jàpp 99, deux, waaw, 1998 jàpp 99. Loolu bi ñu ko ratifié, loolu torture bokku ci, crime yenn yi contre l'humanité bokku ci. Te loolu dafa am ci bi Macky Sall yoree dëkk bi. Mais buy la haute cour de justice, le fait que nga 14e législature bi amul haute cour de justice, mën nañ ko jàppee ne kon li xewoon lu ñu prémédité la. Maanaam Macky Sall, maanaam ministre yi fi toje, yi fi sàcc xaalis ak yu demee noonu, dafa am ak préméditation, parce que da nga faa def haute cour de justice. Nekkul ne pour dañoo war a topp ñii fi jógee rek de. Haute cour de justice pour Ousmane Sonko la, pour Abbas Fall la, pour keneen ak keneen ak keneen la, képp pour président Diomaye la. Voilà. Non, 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 haute cour de justice maanaam bu assemblée am na ku may tooñ naan ma ensemble ba sama baat moo parfois dama ciy jéem ba sonn, dama koy essayer di dindi yenn saa yi, mais damay am jafe-jafe chaque fois. Te wax nañ dëgg nag, làkku jàmbur moom waroo koo jël di ko waxee nu ko naqari wala yu demee noonu. Mais da ngay gis ne bu ñu ko fi tegee pour autorité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, dañu am privilège de juridiction, mais amuñu impunité wa amuñu loo xam ne nii waruñu leen a bañ a topp wala yu demee noonu. Loolu kon day ëpp. Léegi loolu moom Macky Sall, man damaa gis ne haute trahison Mën naa koo limal ñett lu mu néew néew néew. Rapport de présentation Petrotim, boo koy laal gis fa haute trahison, parce que moom ci boppam moo jël IGE enquête loo leen Karim Wade ni mu joxee woon permis bi. Ñooñu ne ko béy wëyagul mbuus, waaye parce que président bi fi nekkoon promulgué gul loi bi, kon yow bul ko décret bi, kon bul ko kii, maanaam bul ko loolu promulgué. Mu jéggi ko dem jox ko Frank Timis te rakkamang ci biir. Loolu c'est de haute trahison. Suñu diggante ak ArcelorMittal, Sénégal yóbbu ko ci yoon, ñu laaj Sénégal looy laaj, mu ne 2500 milliards. Nga dem jékki-jékki laaj 75 milliards. Bi mu waree dugg, ki nga xam ne moo fa teewal Sénégal muy agence judiciaire de l'État, su ma juumut Aïssa Gassama ou Mati Gassama, benn la ci ndaw soos ne lii duma ko signé parce que du intérêt Sénégal. Nga jëlee ko fa, fal tabbu Antoine Félix Abdoulaye Diome. Loolu bi mu amee, loolu lu ko gën a doon haute trahison gisuma ko. Beneen bi muy jàpp élection, sañ ngaa jàpp date bi, mais dindi ko moom sañoo ko, waroo koo def. Ak lan moo waroon a tax sax ba nga war ko mën a def dellu si waat? Ñu gis ko mu rey ñetti nit, lu mu néew néew. Loolu ñett yooyu c'est des haute trahison, ak yeneen yoo xam ne tey suñ ko waxee fourre-tout la, mais mën nga ci dugal lépp. Kon yat wi fu mu jaar haute cour de justice da koy dal. Man loolu bàjjan wax moom dëgg la.
Waxtaanee suñu dernier thème concernant les dettes. Gis ngeen président Bassirou Diomaye Faye ci voyage yu mu def fan yëpp ci les pays du Golfe. Xam naa sax ci loolu Waaw, dina si ñëw, mais Damaa bëgg a dugg ci wàllu média yi, ndax xam nga tamit am nañ Jibi journaliste la comme ñun.
Nga dugg ci dette bi benn yoon. Dugal ci dette bi.
Gis nga fan yii démb sax maa dégg ñu ni li nga xamante mooy par plateforme bi nga xamante ne ci la ñuy inscrire dafa mel que tëj na depuis démb. Donc bëgg naa aussi def na fi coow ci au cours de la semaine. On a entendu, gis nañu des patrons de presse yu génn di ci wax, ku ci mel ne Maïmouna Ndour Faye ak sortie yi mu ci def, ak waa CDEPS aussi di coowal li nga xamante moom mooy les médias non reconnus actuellement. Joxoon na la nag 3 fan pour ñu dem xoolaat li nga xamante mën a manqué, ñu mën ko remplir pour mën a mottali li leen manqué pour ñu mën a conforme ak li nga xamante moom le ministre de la communication daal di sàkko pour que médias yi nga xamante moom média Sénégal yi nga xamante ñoom la ñu reconnaître. Coow yi nag bëri na, ku ne yaa ngi koy génne ak ni nga koy analyser. Les médias comme la Sen TV, 7TV, ñoom dañ jàpp ni seen ay position dafa xaw a jëm ci xaw a ñàkk déggoo état, moo tax xam naa ñoom ñu jàpp ni bokkuñu ci. Waaye xam naa ni média bu am licence depuis 2008 aussi, depuis 2011, yaakaar naa aussi tamit bu fekkee ni problème licence rek, yow war nga mën a bokk. Mais xamagu nag la moo tax ñoom bokkuñ ci boobule média yu nga reconnaître. Jibi, coowal média yi, en tant que professionnel de média, sa jàngat ci loolu?
Bon, tout d'abord.